Tàkkusaan weesu na, timis di waaj a jot. Du rek mbégte pour war leen environnement bu jekk lool bi ma nekk. Du itam lool bëgg rek wax di wax, mais dafay laaj ñu décortiquer, génn itam trésor yi nga xam ni moom la suñu maam yi bàyyi, mu doon lu am solo. Nit ñi fàtte lool mbégte bi nekkoon ci village. Tàkkusaan weesu, timis di waaj a jot, ñu nekk ci jamonoy lukkat parce que bët a ngi waaj a sibbi. Faw ñu taal àll bi ñax mi nekkoon ngir waajal nawet. Nëgëni si musta jot ci àll bi lu dul nit tool boo gis da ngay seen ay ponkal yu fay nekk dajaloo di ratu, di taal, di dajale seen ay gànji ngir mën a waajal nawet bi. Moo ne démb rek taw na, suuf si dafa tooy ba léegi, waaye àll baa ngi nii, amul kenn ku ko bay, amul kenn ku ko toppatoo, amul kenn ku ciy def dooleem. Kañ la ñuy tàqali kooku ndóol? Kañ la ñuy fas yéene di delloo suuf si, jox ko valeur bi ko suñu maam yi joxoon, valeur bi ko suñu papa yi joxoon? Suñu papa yi ci jamono yi cooroon, ku ci musaan am gàññ gu mel ni ci sa tool, di nga ci am dépense un mois. Da ngay woo sa benn nattango boo xam ni fuurkat la, mu ñëw fuural la ñetti gànj yi wala ñeenti gànj yi. Au moins mun nga ci am 3 ba 4 saaku këriñ. Ci jamono jooju laa lay wax de. Këriñ loolu, au lieu nga jaay ko par saaku, da nga koy jaay ay pot. Njaay moo xam ni sa jabar moo koy jaay di ko dimbandikoo ci wàllu dépense. Waaye tey gànj yaa ngi nii, bët di waa ci sëb bi fii la koy fekk, kenn du ko jariñoo. Dañuy jékki-jékki duñu ko gis. Benn waay bu leen ko gën a bëgg wala xam valeur am moo fi jaar ak charrette am teg yóbbu. Gànj yi mel nii daawuñu ko bàyyi mukk ci àll. Kàdd la woon gu da daan naat boo fi musaan bay gerte, waaye tey dee na, taal nañu ko. Àll bi mel ni luy bekkoor. Fii yëpp ngay gis ni gàjj la bu verte moo ne asamaan si bët sebbi na, ngej yi, ngeer yi, kenn laalu ko. Fii yëpp ay taxas yu ñu dajale la, waaye gisul kenn ku ko liggéey. Lii ay garabu siddéem la, ay benn benn gajji lañu fi def, dajale sebbi ba léegi kenn taalu ko. Ndaw ñi nangootuñoo liggéey. Aw ma jotu wan leen ay ngeer ak ay kàdd, aw ma jotu wan leen si déem ak ay ngi gis, mais dama leen di woo yéen ndaw ñi, li lay rasuul, ngeen gëmaat seen bopp, delluwaat ci tool yi. Ndaw lu nanga wutal liggéey, kañ lay dog bu mu gàcce? Ndaw lu amul benn planification ci wàllu agriculture. Est-ce que foog ngeen ni ay bureau ak ay feuille mooy bay? Est-ce que xalaat ngeen ni ay kaddu ak ay séminaire mooy bay? Caaxaan baaxul. Et yenn saa yi ñu ni leen jamono dafa évoluer, ni mag ñi doon bayee kenn du ko bayee. Maintenant dañuy def agro business. Mënoo bay lu dul da ngaa am machine motorisée. Loolu ay caaxaan la. Fii ma nekk nii mu ngi toll ci 7 hectare. Ñaari fas ñoo ko doon bay di ko boole ak yeneen i tool te musta booy. Ñeenti waxambaane dong ñoo fi doon xëy di fi récolter ay tonnes, ay centaines presque. Kenn mënu woon a xam li fi doon bàyyeeko ci ngooñ, ay camions yi ngooñ. Tool bi mën naa leen sax di wax fan la naaf yi doon nekk, parce que liggéey naa fi ba tàyyi. Tey bekkoor na, mag yi fi nekkoon kenn gisatu leen, ñoom ñëpp ngi ci suuf. Jàmbaar yi bëggoon lool seen bopp, jàmbaar yi nangu woon lekk liggéey, jàmbaar yi nangu woon a daan doole, jàmbaar yi du loon toog di imaginer, di xalaat, di sos, di kàcc, di inventé, di jël li ñu moomul. Déedéet, ay jàmbaar yoo xam ni waxante dëgg rek, di liggéey, di ñaq, di dund lu leew, di bay espace bu yaatu. Mag mu mu ci doon boo musaan bay li nga bay ren moom ngay dunde ba déwén te du jeex. Àll baa ngi nii lépp booy. Ci sama ginnaaw mutul sax 20 mètres, dagg nañu ko ay kër, lotir nañu ko. Dégg naa ki ko jënd mu ngi bokk ci benn famille boo xam ni ñoom dañuy am ay hôtel yu ñuy déclarer faillite, Xaalis bi ñu dajale woon la ñu dugg ci àll bi di jënd toolu baykat yi, di ko lotiraat, di ko daggaat ay kër, def ko ay borne de façon illégale. Autorisation amuñu ko. Comme seen tool la, dañ koy dagg, dem négocier ak mairie bi, neexal mairie bi, ñu utal leen ay këyit, ñu teg ci seen tànk. Saa bu leen neexee jaay, ndax soxlawuñu xaalis. Tool yi amatul benn valeur, ndax jàmbaar yi ko gajoon dem nañu, ñu ngi ci suuf. Lan moo tax ndaw ñi nangu woon a liggéey? Lu tax nanguwul leen di liggéey mooy question bi may posé. Diggante 8 heures ba 12 heures, diggante 15 heures ba 18 heures, ndaw lu ko jàppoo 2 mois, bu doon ab jàññi ngay gas sax di nga am ndox. Mais ndaw ñi, temps boobu la ñu amatul. Duñu liggéey te duñu sonn, duñu ñaq, te bëgguñu nit am lu ñu amul. Est-ce que dañu jël lépp teg ko ci kaw noddu nguur gi? Kon yërëm leen seen bopp, parce que xam ngeen ni ñii di leen gouverner, bu ngeen jëlee seen avenir teg ko seen loxo, yàqu ngeen. Bu ngeen foogee ni ñoo leen di toppatool seen suuf si, lonku ngeen. Bu ngeen foogee ni liy baax ëllëg ci seen loxo lay bàyyee ko ñoom waa nguur gi, juum ngeen. Mënaluñu seen bopp bay mënal keneen. Dañu latigaaf, dañu tële, dañu échec ci politique gu jeunesse. Et c'est quoi la politique des jeunes? Appellation bu dellu gannaaw. Ndaw mooy xalaatal boppam ci côté politique, nu mu mën a tabaxe avenir am. Suñu gouvernant yi nga xam ne ay yaafus lañu, ndaw lu leen yaakaar doo tabax sa ëllëg. Ndaw dafay am planification ci wàllu xam nan lay tege dundam. Te fi ma nekk nii, espace la bu toll ci 3 jàpp 4 hectare. Xëy na jiw lépp gerte yombul, xëy na jiw lépp dugub du yomb, xëy na def lépp basi itam du yomb. Mais imaginez chaque hectare nga def fa benn variété yu mën a dugalante. Bu ma jëlee benn hectare bi, ma def ci kombo, muy gombo, muy kanja ci wolof, 2 weer lay ñor. Buy ñor, ma renforcer ko ak ñambi, dem ak moom 6 mois. Beneen côté ma def ci xaal, 2 weer lay am, moom itam meññ. Balaa noppi ma enchaîner ko, am na basi boo xam ni moom la ñuy wax basi boo xam ni ci lay ñor. Beneen côté bi nga def ko gerte. Donc dina la permettre nga am ñett wala ñeent récolte ci nawet bi, bàyyi yeneen ñaari récolte yooyu dàq ci biir noor bi. Mais loolu lan moo koy def? Xalaat. Mag ñi noonu lañ doon dundee fii. Dañu doon bay fii gerte, bu déwee nañu bay fi dugub, di def alternative, parce que dañu amoon suuf bu yaatu. Jamono ji ñu toll nag, suuf yaatuwul, mais pexe am na. Pexe nag ak suuf ak ndox ak xaalis ak machine, li muy am am solo, cawarte moo ko ëpp solo. Yéen ndaw ñi, foog ngeen sawar, foog ngeen gëm seen bopp, foog ngeen nangoo liggéey. Gaynde àdduna, liggéey moo koy doxal, du wax. Heure bii bu musaan jot, àll bi yëpp ay saxaar lay nekk. Lu tax mu ni tekk ni selaw? Foo jaar gis fa ay fondement, foo jaar gis fa ay borne, géej yi nekk fii, tool yi yëpp booy, ay hectare hectare di booy. Te dëkk bi boo fëggee lu gàtt gàtt di nga fa génne 50 waxambaane yu ku nekk yaa ngi toll ci sa diggu doole. Dañoo nanguwut a liggéey, dañoo am mag yu leen liggéey loowul, dañu leen a gëmloo ni mbay kenn du ci tekki. Waaw, mbay kenn du ci tekki. Lu tax nit di jóge Dakar, dawal otoom, fekk la ak sa suuf, jox la ay millions ngir jël suuf si, te nga ni mbay kenn du ci tekki, ba tax nanguwoo dem tool? Ki la ko digal sànq na la. Dellu siwaat leen xel yi. Yow mi ndaw, balaa may balaame kenn, yow lay balaame ba noppi. Yow mi di ndaw, balaa maa sikk kenn, yow lay sikk ba noppi. Ndax àdduna boo fi nekkee, da ngay fexe nekk morom lëndëm, ku la dajul nga daj sa bopp. Yenn saa yi ma dégg ñu ni ndaw ñi nekk ci angle yi, arrêt car yi di jaay, est-ce que duñu dem bay? Ah kay, parce que ku mu ci doon ci àll bi, bàyyi nga ci sa dëkk maam, sa baay bàyyi na la ak suuf soo xam ni boo ko respecté, boo ko toppatoowee, doo taxaw ci ay angle di jaay. Malheureusement, li ci gën a doy waar mooy ñi ñëw jënd seeni ay suuf, duñu importer ay surga, duñu importer ay liggéeykat. Yow mi leen jaay sa suufu baay la ñuy ëffal benn 3, 4 mois, nga lekk xaalisu suuf si, ñu recruter waat la, def la surga.
Nga defare leen tool bi ni mu leen neexee, gasal leen teen, defal leen i mbalka, jëmbatal leen i garab, ñu lay fay ay 30, 40 mille, nga ni tekk. Xam ngeen la su mooy suñu problème vraiment, mooy ndaw ñi dañoo nanguwutal liggéey. Foofu laa leen di woolu lay rasuul. Delloo siwaat leen seen xel ngeen nangoo liggéey. Delloo siwaat leen seen xel ngeen daan seen doole. Dàq leen, dàq leen yaafus gi nekk ci yéen. Ndaw ñaq dong moo ko jig, ndaw cawarte dong moo ko jig. Fekke fekke li, fippuwante yi, xeexoo yi, sikki yi, du loolu mooy développer am réew. Ndaw lu wóolu boppam dëgg du yaakaar nguur di ko fekk si di ko defal, waaye nguur moo koy yaakaar, ndax xam na ni bu ko xeexee musiba dal ko. Joxante leen loxo ngeen tabax seen avenir. Xam ngeen ni nguur gi du moo leen di jox quantité bu leen doy ci wàllu jiwu, te du moo leen di jox quantité bi ngeen soxla ci ndox, du moom moo leen di jox quantité bi ngeen soxla ci wàllu suuf. Liy dëgg mooy dëkk bi metti bi mu metti, yow yaa ko mën a saafaral sa bopp. Dëkk bi ñàkk liggéey bi fi nekk, yow yaa mën a jox sa bopp liggéey. Dëkk bi jaaxle gi fi nekk, yow yaay ki koy saafara, yow ndaw. Dëkk bi ñàkk liggéey gi fi nekk, yow yaa ko fi dindi. Espace bii bul ko bàyyeeti mukk muy booy. Espace bii bul bàyyi mukk étranger di ko jënd ci yow. Espace bii def ko muy sa clé bi lay ubbil sa buntu bonheur. Bu leen bàyyi suuf si mu yàqu, te bu leen xaar nguur gi di leen jàppale ci wàllu mbay mi. Def leen ko muy seen outil de travail pour ngeen génne seen bopp ci ndóol. Ndóol, oui, parce que xaalis pire dëggantaan moo nekk ci agriculture ak élevage. En tout cas, fii ak maa ngi dund, maa ngi bay. Jaa ngeen jëf, mbokk yi.